Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu baax, siyaar leen, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Ñu ngi leen di balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tawut mu boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu Yàlla, rawatina koor gi ñu génn ci barke Alxuraan. Xëy na gëju nañu ñëw ci waxtaan yi ba mën baaluwaale àq ñëpp rek. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangul ñu suñu koor gi ñu génn ci barke Alxuraan. Kon ñu ñëw tey ci waxtaan yi, waaye tàmbalee ko rek ci fàttali nit ñi bu baax ci bu ñu mënee yokk ci wàllu kaaraange, te dinaa wax lu tax. Bu ñu ci jógee daal di wax ci wàllu tabia yi incha allah bu soobee Yàlla. Li tax nag ñuy soññi nit ñi ñuy war a dem ci wàllu kaaraange lu bari bari, damay gis ne lu jamono di gën a dem rek ngay seetlu ne nit ñi dafa mel ni dañuy gën a am ak coxor ci wàllu mystique, rawatina lu jëm ci jigéen ñi. Parce que dama dem benn village, mooy dem lu bari, am benn teen bu ñu ma doon wax ne naa leen fexe ñu yeesal kooku, jàpp ci financièrement pour ñu mën ko defar, pour ñu di ko jëfandikoo. Mais dama seetlu bi ñuy defar, ñi ko doon liggéey, bi ñu koy liggéey, bi ñu duggee ci biir presque génn nañ ci lu mot ay 40 et quelques bouteilles. Mais bouteilles yi ñu génne yépp ay bouteilles kawsu la yu ñu tëj. Boo ci ibbi rek xool, da ngay gis ne benn téere lañ dugal ci biir. Mais bi ñu tekkee téere yi ci ëpp ay turu jigéen moo ci nekk, yoo xam ne dañ leen di jàpp ngir ñu topp benn góor, lu mu wax ñu ne waaw, wala comme ni xaj di toppee boroomam, wala yu bari yañ ci def. Moo tax ma jàpp ne ñëpp war nañ dolli kaaraange, waaye rawatina jigéen ñi, parce que di nga jàng ba sonn, benn góor jóge fële yeew la ba nga dëgër ba dootoo mën a defal say waajur dara. Loolu xaw naa metti. Wala Yàlla may la taar bu jéggi dayoo, nga bëgg a xool nit ku baax nga ànd ak moom sëy ngir mën a am njaboot gu barkeel. Benn waay boo xam ne moom àdduna forek la xam, jaar fële jëfandikoo mystique ba lu mu bëgg ci yow mën ko am. Donc yooyu xaw na metti. Moo tax dolli protection loolu baax na loolu ci wàllu mystique. Incha allahu taala. Bu ko defee nag, buñ jógee ci loolu, dañuy ñëw rek ci wàllu tabia yi. Ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne dara dara tëwu ko. Danoo ñëw ci Fallou Faye. Moom Fallou Faye, tabia bi mu am dafa nekk, subhanallah, dafa nekk trois bi, maanaam suuf, étoile bi nag nekk zoxal. Bu ko defee étoile am boobu nag baax na ci sarax. Mu xam ne war na saraxe dugub wala ceeb wala mboq wala ñebbe yépp, buum ci saraxe rek baax na. Bu ci góorgóorlu, Yàlla mën na ko dimbali, defal ko sutura bu baax a baax a baax a baax, yokkal ko ay xéewal aussi ci kàttanu Yàlla. Waaye nag étoile bi dafa am heure yu nga xam ne moom la ko war a dàkk. Dimanche bu nekk étoile bi dafay génn bu soobee Yàlla 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Lundi bi dafay génn incha allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, bu demee mu ngi dellu ci 3 heures. Mardi bu nekk day génn minuit, benn yoon boobu lay génn. Mercredi bu nekk day génn 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Jeudi bu nekk incha allah moo ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Vendredi étoile am boobu mu ngi génn incha allahu taala, ndem soob na Yàlla, 10 heures benn, astafurlah, 10 heures, bu demee day dellu ci 17 heures. Samedi nag moom moo ngi génn incha allah 7 heures, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Kon loolu lu mot a xam la. Ñu yem foofu incha allahu taala bu soobee Yàlla ba beneen yoon. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen mbokk yi ñu bokkal lislaam, ñu fas yéene màggal alxuraanul karim. Mbokk yi, waa daayira Manaafihu Daarayni bu Tuubaa Bangaji
ci njiitu Sëriñ Moustapha Ndiaye,
ñu leen di yëgal bésëb tarib alxuraan gi nga xam ne nag jàpp nañ ko le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji. Ñu koy amal ci ndigalu kilifa diine ya nekkee ci diwaanu Touba Bangaji. Waaye bés bi danañ ko amal ci teewaayu Sëriñ Abdou Hakim Mbàkke ci diwaanu Tawféex, waaye tamit ci teewaayu njabootu Sëriñ Balla Dior Mbàkke, ke leen fay teewal nag di Sëriñ Cheikhouna Mbàkke, njabootu Sëriñ Moodu Ay Jara Mbàkke, ke leen fay teewal di Sëriñ Fàllu Mbàkke, waaye njabootu shérif yi ke leen fa nar a teewal di Shérif Cheikh Aydara. Mbokk yi, bésu tarib alxuraan gi bu ñu xëy ci suba gi nag daañ fa wàcce kaamil ba pare daal di ko jagleel mag ñi nga xam ne nag dañ faa bàyyeekoo te nekkoon ci dëkk ba te bay seen waar ci wàllam diine gi. Waaye buñ demee ba 15h30 ñu daal di commencé nag li nga xam ne moom moo di tari alxuraan yi, nga xam ne nag ndongo yi nga xam ne nag ñooy jàng alxuraan ci dëkk ba ñoo fas yéene nag jàkkaarloo ak seen i waajur, jàkkaarloo ak kilifa diine yi, fas yéene nag tari alxuraan bu sell bi. Waaye ginnaaw go tamit dina fi amal ab conférence gu mag. Conférence googee ko koy amal nag di oustaz Pape Ahmadou Ba, nga xam ne nag mu ngay liggéey ci rajo Bawol FM. Mu war faa waxtaane ab thème bu am solo, mu di njëriñu xam-xam ci xale yi. Waaye tamit daañ fa jàngal tamit taarixu dëkk ba ngir xale yi gën a mën a xam seen cosaan. Kon mbokk yi, bés bangoog mu war am le 30 avril 2023 ci diwaanu Touba Bangaji, ci teewaay kilifa diine yi, kilifa aada yi. Kon mbokk yi, bés bangoog, képp ku dégg suñu kàddu jàppal ni mooy sa invitation, di ci woo ñëpp ngir ñu gën a màggal alxuraanu karim. L'islam amati na ndam.
ضد